26, samedi 26 mars, war a jàkkaarloo ak kan? Boy Joola moom la war a jàkkaarloo, moo waral tey ñu teewee ci open press bi. Bib Diop, Bib Diop, maa lay ziar.
Ñoo ngi dolli ziar bu baax, Seydina.
Lan ngay nuyoo avant tout mbokk internet yi lay seetaan?
Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu suñu wasila Serigne Bassirou Diop Ibnu Cheikh Ahmed Diop Ibnu Cheikh Saad Bouh Diop, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp, di nuyu Cheikh Talibou yo muy suñu wasila si kër maam Cheikh Saad Bouh Diop, di nuyu waa Yëmbal aussi, di sant waa Yëmbal, di bëggee ñëpp, ah, di leen bëggee yéen presse bi. Lii yombul. Xam nga, xale bu ndaw moo leen déplacé. Xam nga, mën naa ne yenn open press am na ci gox yi. Bib Diop kese woote, yéen ñëpp bàyyi li ngeen di def ñëw.
Quatre open press am na tey.
Quatre open press, loolu leer na ma. Yeneen mbër yi bokk ak man journée ak si journée Eumeu Sène bi. Di leen nuyu bu baax, di leen sant, xam ne li yombul, di leen bëggee.
Jaajëf. Avant tout, Bib Diop 95, comme ni nga ko waxee la, ah.
Waaw.
Nekk xale bu ndaw, nekk fii ci Yëmbal di ñafe, toll ci trois combats, trois victoires. Gars yi am ci yow yaakaar ba tax à chaque fois boo xewlee sa jour combat, déplacement bi, gars yi dañuy gis da ngay mobiliser lu bari. Mais tey open press bi aussi, ñun sax dañoo am problème pour liggéey. Mobilisation bi, loolu lan la?
Waaw, lépp dama nekk benn xale bu ndaw.
Xam nga, nekk mbëru Yëmbal boo xamante ni maa gën a ndaw si mbëru Yëmbal yi, te Yëmbal lu fi mbëri di nekk yëpp maa si gën a féete xale, mais tamit jox ñëpp cër, di demal ñëpp, di ñëwal ñëpp, ku xew la ma demal la. Tey jii sama bor la ma mbëru Yëmbal yi fay. Fii gox bi ñu fi daje yëpp, kenn ku si nekk soo ma waxee turam ma wax la ko, ñi ma wër nii yëpp. Kon dama ko liggéey ak ñoom, di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, sekk ak ñoom jàmm comme ni ma sekkee ak yéen jàmm.
Nga taxaw ci arène nationale suul say tànk, ngeen jàmmarloo jàmmarloo bu am.
Grand bi dama bëre ak Bécaye 2, jàpp ko daan ko, bëre ak Cale eto ko dóor ba ci kaw, xam nga, yanu ba ci kaw dóor ci suuf, bëre ak Tafa Leer daan ko jël bu rëy, te yëpp dama jàpp ngeem. Bii dama pare pour samp jaaga, taxaw ma fi sax di jàppanteeg moom, day samp ak man jaaga, day xeex ba fajar. Solo paar bi ngay solo paar bi ngay waxal.
Gars yi ñu déglu. Ah Bibi Diop, ba léegi si adversaire bi mooy Boy Diola, nee nga da ngay sant jaaga yaak moom.
Day samp jaaga.
Da ngay samp jaaga. Est-ce que combat bi mën nañ taxaw, moom bu taxee fi mu taxaw ñëwul, yow Bibi Diop nga déplacé dem jëli ko?
Sama combat yëpp bëreegu ma une minute. Billahi Seydina doy na ma seede. Gannaaw bi musuma bëre une minute. Sama combat yëpp 30 secondes sax def ko, 29 secondes, 26 secondes.
Bi ci mujj sa diggante ak Thialé, su ma juumul 30 secondes la.
30 secondes yi sax lewtoo bi moo ci boole, mais bi ma ko jàppee dafa jeex.
Mais moom bu fekkee dafa ñëw taxaw pour dëggal boobu, pour yóbbu combat bi à l'issue nag.
Dama koy jëli.
Bu ëndee bëre.
Bu ñëwee indi bëre, combat bi jëm à l'issue.
Naa man Papa Dia daf ma jàngal bëre, Matar Camara, Ngal Koki, Khadim Garga, Boy Yëmbal, Baye Ndiaga, Bébé Diwaan, alias Biram. Dama topp ci ay ginnaaw champion yi dëkk Yëmbal di xuslu si ñoom 12 ans. Cobra kon du ma tëlee.
Waxuñu tële bëre, dama ne boo ñëwee ci combat bi moom.
Su ñëwee day bëre, wu ñëwul day bëre, te day xeex ba pare doog a bëre.
Incha Allah.
Day xeex force.
Day barkeelu.
Damay xeex. Pare ma sax di jàpp di daan, ñu am da ngay jàpp di daan, damay xeex ak moom, day xeex force.
Day barkeelu.
Wala buñ
Waaw.
Dafa métti woon mu daw dem. Dafa neex moom dafa métti. Li nga waxoon loo gëm la woon loo waxoon nii.
Dama la waxoon Idi korog bi nga ñëwee ci saal ba, ma ne la Boy Joola dafa metti woon mu daw. Ñun ñu toog ak coronavirus di entraîner, di daj lu metti, di bëre di daan, moom mu daw toog. Lamb neexaat mu ñëw ni day bëre. Lamb doxeewul noonu. Lamb da nga koy jox àqam mu jox la cëram. Moom joxu ko àqam, moo tax lamb mënu kaa jox cëram. Man dama jox ma ne ko magam général Malika, maa ngi moom ànd nañ 3 mois dini Tiwaawoon pël, fajar la may woo téléphone. Ma ne ko su laajoon général du jël avance bi. Damay entraîner, caaxaanu ma. Yeah.
5 heures du matin lay yeewu.
Le Mbappé de l'arène, est-ce que le jour bi di nga prouvé wane ne yow yaay Mbappé de l'arène?
Dumbuya Khalil, li ma waxoon rek, Mbappé de l'arène weesuwul di bëre 30 secondes. Mbappé de l'arène weesuwul di bëre 30 secondes, trois combats yëpp benn match 30 secondes. Kon
Mais sa adversaire bu la woowee si xeex di nga wuyu?
Wu xeexee ma xeex, wu xeexul ma xeex. Day xeex.
Fu mu jaar ñam.
Fu mu jaar day ñam.
Ñam force.
Waaw. Tey tiset bi ma sol nii dafa am suñuy mbokk yi dëkkoon fii, suñuy xarit, suñuy grand frère ak sama raq Abu. Ku ci mel ni Abu sama raq la. Grand sëñ Mor bu naataange da doon sonn si ASC bi, bëgg dëkk bi lool, moo tax ñu rendu ren hommage. Ki ci mel ni Nday Anta tamit da doon sonn ci ASC bi. Xam nga Nday xaar sama jigéen, sama xarit, sama combat daan jënd 20 ticket di ko jox xale yi ñuy dem stade, moom Nday xaar. Baye Mor mi da doon sonn si ñun ba ñuy nekk xale bu ndaw boobu bëreeguñ arène. Suñ borom jëlee ko fi balaa may bëre arène, moom laay moo tax ma koy rendre hommage si lii. Kii di mel Ibou Balde, di doom si imam bi, di sama xarit, nekk ñu dend kër, maa ngi moom doon ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ibou Balde taxoon ma lool, yaakaar naa su fekkoon si jamono yi may bëre lii gars yi yor yëpp kenn du ko si jiitu. Beneen bi kii nday xaar mi, kii aw ma fayam, da doon sonn samay combat, barki Seex na Seex Saad bu doon si def lu ne, di jënd ticket, billaahi wallaahi, di jox xale yi ñuy dem esat. Xam nga tey jii lii dafa jaaru pour ma defal leen ko, ndax dañ doon sonn ci man, doon séntu ci Habib champion, tey fekku leen fi. Tey li may mën a def mooy di leen di daan, xam nga yàlla nañ koy yëg fañ ne te fi ñu nekk yàlla dem.